Aujourd'hui seen relation, am relation boo buggee bu gaaw a yàqu rek, Safia, wax ma loo dul def. Même bu ñëwuma sax ci relation de couple, maa coach sama xarit aujourd'hui mu am fu ma teg, ma ñëw wax ko lu dañ rek, tey mën na continuer nekk ak man, waaye bu duggee ruq dina ne: ah, waa ji ndekete daal foofu dara new fa, kii moom day wax comme que day wax muy dañ. Te loolu dafa bari ci sunu société. C'est-à-dire dafa doon une situation moo xam si bu yéeme la gën a war a mën a bàyyi xel. Léegi nag boo gisee divorce yi di bari, wala couple yi di am jafe-jafe, wala couple yi di xajam, mooy da ngaa naxoon xale bu jigéen bi, wala da nga jàppoon ne yaa ngi koy nax, te ëllëg si biir lii tooy mën na jóge ci yow ci góor gi, ndax su boobaa mënatoo ko téye ci sëy ba, wala sëy ba du neex. Aujourd'hui wax ko li nga xam te ni mënoo ko ba mu dugg, nga ne ko ah, bu doon kuy nga xam te day jàng, nga ñëw ne ko: waaw, yow de su ma la takkee, non, man sax maa lay fayal nga continuer sa jàng, maa lay encourager. Xoola ba parents yëpp kontaan ci moom, mu am yàkkamtiwu dugg ci sëy boobu, parce que xam na ne ëllëg am na ku ko protéger ci li mu war a mën a ne. Mu dugg ci biir, nga naan ko: ah, da nga war a bàyyi jàng bi, toppatoo xale yi. Comprendre nga? Wala da nga war a ba sama yaay kenn nekkul, sama yaay amul ku mu nekkal ci kër gi, da nga ko war a bàyyi jàng bi. Imaginez cette déception buy jógee ci xale bu jigéen bi par rapport ak li nga ko waxoon yëpp. Ki nga xam te dafay liggéey, te liggéey boobu C'est ça.
Yenn saa yi duñ la ko wax de, ci ay caractère la ko da ngay ñëw rek ñu ñàngal.
Moom laa lay wax.
Fas seen kanam stressé la.
Wala ngay liggéey, Sofia, wala ngay liggéey, non, elle a parfaitement raison.
Ali, noppi.
Wala ngay liggéey, liggéey ba ci biir liggéey bu am solo. Nañu bàyyi xel ne liggéey bi ku jigéen ki di liggéey, il faut que ñu xam ne dañoo investir ci xale bu jigéen boobu ay waajuram.
Doy waar. Te bu ñu bëggee dara, comme Mohamed nii lañ koy jàppee, suñuy wax da nga naan li ñuy wax xoolal dëgg la ci ñoom.
Waaw, man nag je suis très sincère avec mes propos.
Non, j'ai dit comme. J'ai pas dit que c'était toi.
Waaw, comme ah comme ah, mais waroon jël exemple ci man nag, ndax fi ma nekk
J'ai dit comme. Ah, Mohamed, bu ñu bëggee dara, bu ñu bëggee benn soxna, dañ koy jàpp yàpp ko. Di ko dig lu ne pour bëgg rek mu dugg. Bu duggee nag, après ci la ñuy xam ne xam nga benn jigéen bëggul di dugg ci sëy rek, quelque temps après nga génnaat ci.
Mais moo fi bari loolu moom.
Tu vois, donc dañ lay digg dig.
Mouhamed na doxal ba pare balaa ma koy
Voilà.
Waaw.
Maa ngi woon ci ki nga xamante ni wala ngay ñu fekk la ngay liggéey. Ñu bàyyi xel ne naam metti na, te loolu la jigéen bindoo. Mooy jigéen léeg-léeg day nekk, dafay am ay parents yu koy protéger du début à la fin, di ko suivre, di ko yar yar bu baax, di ko jàngal ba xëy moom am liggéey. Xoolal investissement bu lourd boobu ay parents def ci moom.
Parfaitement.
Aujourd'hui bu amee liggéey, au moins mun bu leen mënul fay yëpp, dina leen mën a dimbali ci wet gi. Yow nga ñëw ne ko: waaw, non, liggéey bi sax, waaw, bu ma la takkee dem, waaw, da nga koy continuer, da ngay continuer nangam nangam. Bu duggee nag nga ne ko: ah, sa liggéey bi foog mu arrêté.
Mais est-ce que du condition yi mu xalaat ne moom la mënoon nekkee ak jabaram, est-ce que condition yooyu moo ñëw?
Bu dee jigéen
Xam nga da ngay sabablu rek.
Waaw, mais moo tax ma ne la moo tax ma ne la bu ñu teel a def promesse. C'est-à-dire il faut qu'on laisse les choses mu ñëw comme de façon naturelle, Safia.
D'accord.
C'est-à-dire booy nekk ak nit, bul promettre dara. Dundal ak moom ci biti ak ci biir. Maanaam boo leen duggagulee ak bi ngeen duggee, lépp na naturel, lépp mooy ñëw naturellement ci biir àdduna. Mais waroo ñëw rek ne waaw, promettre ko lu nga xamante ni nii.
D'accord.
Pour yow pour yow la nga koy promettre, lenn rek nga ci bëggoon, lenn rek moo nekkoon jeexital yi, mooy fexe ba convaincre ko mu sëy ak yow.
Wóoru la ne mën nga ko Ba am ko.
Te aujourd'hui fausse promesse yooyu noonu aujourd'hui dafay yàq xol, dafay dindi bànneex ci bi waroon dox ci couple yi, dafay dindi confiance bi waroon dox ci couple bi, te loolu baaxul.
Dëgg la.
Fi may daanelee mooy aujourd'hui promesse yooyu, Safia, maa ngi woo ci ku mu mënti doon, góor wala jigéen, il faut que ñu éviter di def ay promesse. Bu fekkee leer na la ne di nga ko doxee, jëfee ko, ala kulli àll, kooku kenn mënu la ko tere, parce que am na ñoo xamante ne kat seen baat la ñu am, amu ñoo xam ci àdduna amuñu xëy na amuñu dara, mais baat la ñu am. Aujourd'hui fu nu waxee, ñun ñi sax dañ koy tooñante. Par exemple ma jël exemple ci Benoît. Benoît fu mu waxee ñu ne: ah, bu dee Benoît moo wax, kooku lu mu la wax def ko. Wala bu dee Père Mbaye Mangone moo la promettre dara, ah, moom moo la ko wax, ah, kon de demal tëdd nelaw, kooku lu mu la wax def ko. Mais ñooñu la ñu wax ne amuñu problème. Mais bu dee it yow ya ngay jeexi jaaxa wala am na beneen plan boo lal ca gannaaw, mieux vaut maanaam lu ñu naan moins nous faisons des promesses, mieux c'est. Aujourd'hui dina la dàqal lu bare bari li nga xamante ni aujourd'hui mën na xajamal vie de couple bi nga xamante ni ci nga koy dund, te mun na mu nekk tey ñu ci bari jigéen yi divorcé, couple yi di yàqu, détails yu ndaw yooyu rek moo koy yàq, te bari na fi lool.
D'accord, d'accord.
Dinañ ci ñëwaat gën ko xóotal.
D'accord, damay tourner ci Prosper Dieye laataa may jox Benoît moom itamit mu yeggale. Prosper, est-ce que promesse mën na ñàkk ci ñaar ñuy bëggante te fas yéene wala bëgg ñoom ñaar sëy? Parce que à chaque fois, même boo ko promettre ki nga nekk sax, moom dina am ay promesses yu mu bëgg nga defal ko ko. Soo ma takkee, est-ce que di nga ma bàyyi ma jàng? Soo ma takkee, est-ce que doo ma yóbbu ci appartement, bañ maa yóbbu ci këru famille? C'est des choses yoo xam ne.